Tijaan siggal nga réew mi, yaa gore. Mbar du leloo day màgg daan xajoo ci mbi fan doo moroom. Seet leen keroog ba Mbay xëyee fekki Rasool ak Maodo Si, koo gis ma ngay sa ngem di jooy ngir di xalaat rek ku demam. Daa ñépp teew, xol yépp jeex, ku ne di jooy Ababakar, ku ne sangeem mel na njirim, xol yépp naaw, ñu ne xelam. Ahmed Tidiane moo ni baret fas mi limaan ca yooya saa nuyoog mbooloo ma, sant leen, xol yépp dal, ñu ne xelam. Ma nga naan mbooloo ma siggi leen, ndigaale Mbay amul moroom, te sant rabbu sil ibaad, te seet demuk seydil umam mooy demu gor su tedd si xutbu laksaar bu tol na Mbay sax ci sunnaak tarixa seex Mbay mas ta def lu ñu ko jame. Daañu fa teew tey ulama dégg kàddoom, xam fa mu jaar. Ñi jëkk a dem jaayante nañ, déglul balib nga xam ñi gëm. Alaaji Ahmad Waddu Mbuur, Alfa Combaan ca wàlli kees, Alaaji Tiijaan Ñang ca Ndar, jaayante nañ ci biir këram. Sëriñ Maniiru Saar taxaw, mag ji njare dal di taxaw, Alaaji Siise wàlli kees, jaayante nañ ci biir këram. Gi wax ju wér kenn du ko miin. Ahmed Tidiane yaa teenu jooy na def ko mbaa bopp saxaar ndemoon yiir ci baatinam. Sëriñ bu baax dalay manal fii ak feneen muy fanu jëm ëllëg fu ndey di jooya doom. Seex boole la ak seydil umam dem ba xureeja deesu la jàngal galli woo seddoo nga Mbay de sooyuloo yaa xëy taxaw di ko jëfal lu ñëpp xam la ci ndundam. Ku weddi laaj gaa ñi fi woon, ku nekk naan jumaa du am, bind leetar gouvernement. Seex Tijaan dalee na daan ci masalaan ji wax ju wér kenn du ko miim. Ahmed Tidiane yaa teenu jooy na def ko mbaa bopp saxaar ndemoon wiir ci baatinam. Seex ni Mansoor jugal siyaas, Mansoor ni ko Seex jugal siyaas, Seex ni ko nan muñ ma siyaas, bu Yàlla deewul lii du jaas. Jumaa yi Mbay dana taxaw, jaaraama Seex borom jumaa, tabax jumaa teg ca jamaa, ku ñëw liggéey di xol jamaa, sa xol di neex nga am ngaram. Demba Xureeja mooy général bi, nangu leen. Seex tim na maas gi du moroom, Yàlla ko may bu leen añaan, du teemu taawu ngaramam. Jaaraama Seex Ahmed Tidiane, siggal nga réew mi, yaa gore. Mbar du yaloo day màgg daan xajoo ci mi fan doo moroom.
Incha Allah.